Le 9 décembre ci Arène nationale, Dioufy Production moo woote ci combat xale, combat jànk, combat espoir di dox ci diggante Abou Ndiassé ak Giro Seras. Muy première édition drapeau Collectif national des prestataires agréés par la Sénélec, di drapeau bi ñëpp di xaar. Mu ne ma Caatu Kayre dana fa laaleeg Càndum 2, loolu mooy drapeau PDG Jibi Dia. Bébé Garga di fa laaleeg Bib Diop, ñu ne loolu mooy drapeau CNPE, di Consortium national des prestataires de l'énergie. Cheikh Bari di laaleeg Kanabas, Kirikou ak Boy Silla, Viengolo ak Marley Junior, l'enfant de Morola ak Boy Ndiaye, Sóoraaleeg Caatu Tunduba, Caatu Mbokkal ak Sita bu Refane, Jeunesse ak Boy Seydi. Entrée ba mu ne supporter 2000 francs, amateur 5000, bu dee loge 10 000 francs. Animation ba ñu ne Momo Ngom moo fas yéene feggoog Ndey Fatou Adama Jali. Ñu ànd ak établissement Touba Darou Rahman, ànd ak Harmonia, ànd ak Boisson King, ànd ak Sapronet, CNPE, Senpass ak Microsen. Le 9 décembre ci Arène nationale, diggante Abou Ndiassé, Giro Seras, ñu seetaan ana kan mooy xuus jàll.
Fépp fu doomu Tëngéej nekk rek, ñu ngi lay ziar, di la ñaanal jàmm, di ko sàkku si yow. Tey nag ñuy fekk si mbër bi mig bi nga xam ne mën nañ ne tey Tëngéej ama neex mooy seen mbër mu mag, moom ak doomu dàngu. Loolu la Yàlla dogal ak seen ay rakk yi ñu fi nekkal, parce que tamit tàggee boo gis am na jàppal diw sëriñ. Yaakaar naa nag ama neex boo xam ne 2018 lañ ko mujj a gis mu bëree, moom ak Boy Bawal ca Amadou Bari, Yàlla dogal nga amoon ci ndam. Depuis loolu nag ama neex gisatuñ ko ci làmb mu takk ngemb, mu nekk diggante États-Unis ak Sénégal. Tey mu toogaat ba jëlaat avance ci Jam Production, war a bëri le 24 décembre. Ama neex, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, auzu billahi mina seytaani rajim, bisimillahi rahmaani rahim. Maa ngi sant Yàlla bu baax, di julli si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant sama ñaari waajur. Avant tout na bu may wax, damay ñaanal avant tout bu may wax, damay wax si ñaar.
Ñaar.
Waaw, muy maa ngi ñaanal sama coach Papa Yada, di ko ñaanal Yàlla yërëm ko, xaar ko àjjana. Di ñaanal tamit Papa Yada mu ndaw, Yàlla yërëm ko, xaar ko àjjana, ak sama ndijaay Sukki Diop, ak képp koo xamante ni tey jii génn nga àddina, maa ngi lay ñaanal Yàlla yërëm la, malaaka yërmande teeru. Amoon nañ fi dëj tey nag, sunu benn yaay Roos moo gaañu, ñu ngi koy jaale dun Duudu Booy ak abi. Waaw, di nit ki nag amul loolu ay mbokkam. Fi ma fekk tey nii, fii laa juddoo, fii laa màggee, fii laa déggee daali. Di sant sama coach Forman ak Laay ak Kara, di sant sama waa Ikiri Babou Kole, di sant sama waa Ikiri. Tey ñii nekk sama ginnaaw, ñoom ñoo may dooleel, ñoom ñooy tax may daan Bébé Diène si kantanu sunu borom. Ñii nekk sama ginnaaw ñoo may doolal. Du ma limee nag damay juum.
Waaw, ñëpp rek.
Suma waa Ikiri, su may rakka du sax Ikiri, samay rakka la, ñoom ñu ñëpp ñoo bokk maam, ñoo bokk ndayax baay, ñu ñëpp. Bon, di gërëm waa Jokkul, Tëngéej, Coxo, ñëpp. Di gërëm fukki pencee ñaar yëpp. Di leen wax maa ngi jëm si bés bu mag. Di ñaan Yàlla, Yàlla suturaal ma, mais ma ndam si barke Seydina Muhammad. Waaw, làmb la, 2018 laa gëj a bëre. Maa ngi samay entraînement. Tey Bébé Diène la ma Yàlla booleel, ndam rek si kantanu sunu borom.
Nga ne Bébé Diène la Yàlla booleel, ndam rek, loolu nga wax.
Waaw.
Te xale bi nga xam ne moom nga ko seqal, diiran bi nga toogee yow bëre woo, moment boobu mu ngi ràññee ci mbapat, jël drapeau chef de l'État, def lu bare bari ci diggante bi nga toogee yow, ba daan fi ay mbër, ay champion, ba tey lamb boole ko ak yow. Gis nga bëre bërki dem fi mu mujjee ak Baye Mandione. Tey nga lekk avance am ci yan, maanaam ci loo sukkandiku ba ne ndam rek? Bëre nga sukkandiku, doole nga sukkandiku, wala ci yan capacité?
Dama ko dàq bëre.
Yaa dàq bëre Bébé Diène?
Ëpp ko doole.
Yaa ëpp doole Bébé Diène?
Dàq xaa xeex.
Yaa ko dàq xeex.
Bu jour ba, di nga gis xeex bu baax.
Waaw.
Ci kàntanu sunu maa ko jiitu si mbap, maa ko jiitu si làmba.
Yaa ko jiitu ci lamb, loolu moom am na.
Waaw, ku la jiitu si néeg bu lëndëm nag moo lay wax fi ngay toog. Maa ngi gërëm Paka Boy ah ñaamu ndaw.
Ñaamu ndaw man.
Kii ñaa mbay. Ñaa mbay, di leen wax ñu ñëw jàpp si combat bi. Ah meeru Tëngéej.
Mais ama neex.
Ah sama gars yi nga xam ne day mbëkki woon ba léegi teeruñu.
Yàlla nañ teer ak jàmm.
Tey lañ am 31 jours si géej.
Waaye loolu doy na waar di.
Wóor na Yàlla, metti na suñuy rakka, suñuy supporter. Tey ñu mbëkki woon, am nañ 31 jours tey si géej gi.
Kenn gisu leen.
Kenn xamu leen. Maa leen di ñaanal Yàlla nit leen.
Waaw, di la wax na la Babacar, ku la jiitu si néeg bu lëndëm moo la fi ngay toog.
Mais yow boo ne yaa am booy xale bi di Bébé Diène doole, te buñ xoolee yaa ko mag si at, yaa ko jëkk a bëri, nga xëy tey taxaw ne yaa ko ëpp doole, mu gën la féete xale. Ndax loolu da nga koo teg ci loo liggéey wala da nga koo gis xam ne kii maa ko gën a pare ci côté doole?
Maa ko gën a pare si lépp si kantanu sunu borom. Pour wax ji fene, maax moom bokkuñu. Lamba tërëdi rek.
Dafa defi performance.
Waaw, ma ne lamba tërëdi, lamba bu tërëdi woon kon maax moom duñ bëre. Mais nag luy la Yàlla dogal, ñu ngi ñaan Yàlla suturaal ñu, may ñu ndam. Di gërëm waa Tëngéej.
Mais xeexkat la mujj a daan de, muy bàyyi ma njoon.
Amul problème, non.
Te ne nga yaa ko dàq xeex.
Waaw, njoon sama mag la, dinaa ko fayul si kantanu sunu borom.
Di nga fayul njoon.
Waaw, di la wax di oo waa Tëngéej ñëpp. Tëngéej fukki pencee ñaari, bàyyiwuma kenn. Di oo Mame Balla mu jàpp si combat bi bu baax a baax. Di oo May Ñaay Amdi, di oo Iba Mar, di oo ñi nga xamante ni tey ñoo may jàppale. Alim Mar maa ngi koy oo mu ñëw jàpp si combat bi. Ah, Waasur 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 maa ngi koy oo bu Grand Ba, Waasur maa ngi koy oo mu ñëw jàpp si combat bi bu baax.
Am na solo, mais ba ama neex. Faw ñu wax ci combat parce que Bébé Diène, seen ñaar seen combat dafa bëri tension bu ci am. Kere bi ngeen dajee TFM, coowoo ngeen fa. Nga ne ko bu ma laal ba ëpp mbëkkantaam fa. Sa dernière sortie nga ne bu ma laalaatee dama koy jam.
Waaw.
Nee na tamit yaa ko jiiñ ne day mandi, xaw ma day sàcc ak affaire yu mel ni ki noonu.
Non, ma ne.
Bu la laalaatee di nga ko jam boobu.
Non, ma ne.
Waaw.
Lu na fànga.
Waaw.
Kenn ko jeex.
Waaw.
Wax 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 waxaat bari wax la.
Waaw.
Man li ma koy wax, passé naa level boobu, maa ngi si beneen level.
Waaw.
Yaa may dégg?
Waaw.
Làmb moo ñu boole. Ku nekk CNG dafa wax ne fi ngay taxaw fii mooy sa coin. Taxawal foofu.
Waaw.
Yaa n'est-ce pas? Kon na taxaw si coin. Amul droit di ñëw si man di ma laal di ma bëmax. Yaa may dégg? Man signature naa mbër mu ne, mosuma dépassé kenn. Mosuma yere wane ñàkk fayda wala ma wane ñàkk discipline, du ma ko def. Ku ne dama lay jox sa wàccuwaay. Na taxaw fi mu taxaw, lan lay bouger mel ni ku sax mata. Loolu moom la, I don't care.
Mais li nga ko jiiñ nag?
Man loolu sama yoon nekku si, wax naa ko ba pare, jéem naa moom xam na li ma ko wax, du dof. Moom li ma koy wax xam na ko bu baax, du dof. Ko bu ñu wéetoon maax moom rek, bu ma nekk tëddal mu tëddal.
Waaw, mel ni sa waay dafa am lu mu jàppal, dafa am lu mu jàppal.
Waaw, daa moo da nga mel ni ku en Bébé Diène de.
Waaw, non, dafa amul discipline. Nit da ngay am respect, respecté nit ñi. Ñun ñëpp ay doomu aadama lañ. Amul fi nga dëkk, amoo, ñun ñëpp ay Sénégal lañ, ay doomu aadama lañ. Kon doomu aadama da nga koy respecté, jox ko cër. Man dama bëgg ku ma jox cër, mais moom joxuma cër. Donc bu jour ba damay lay comprendre.
Bu jour ba.
Waaw.
Gis naa fi nga bëreeg ay mbër yu bare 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 daan leen. Am na ci ñoo xam ne jël yu gaaw nga leen daan. Ndax sa combat bi mën nañoo xaar jël bi gaaw?
Non, maax moom il faut ñu xeex. Combat bi moom du yomb, waaw.
Ah.
Waaw, maax moom il faut ñu xeex. Man ta ñàkk.
Ak Bébé Diène.
Wallahi azim.
Est-ce que dina xeex?
Billahi wallahi tallahi, maax moom il faut ñu xeex. Wallahi li ma la wax kañ du ma wax muy dañ, mosoo maa gis ma wax dara mu dañ.
Mais xale bi dama koo topp si mbapat de, ama neex daa mën a bëree de.
Man maa ko gën a, maa ko njëkk a bëre mbapat 10,000 yoon. Maa ko.
Sa waa ji mooy kan? Bëri nga bagage de.
Mbay ba am seen.
Mbay mii day sama turandoo wii day.
Mbay mu Assane Diop a ngi nii, Papa Yada. Yaa may dégg?
Waaw.
Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Doomu ndangu maa ngi koy ñaanal si combat bi mu jëm moo Maodo.
Waaw, dangu day.
Le 9 décembre ci arène nationale, Dioufy production moo woote ci combat xale, combat jànk, combat espoir di dox ci diggante Abou Ndiassé ak Giro Seras. Muy première édition drapeau collectif national des prestataires agréés par la Sénélec, di drapeau bi ñëpp di xaar. Mu ne ma caatu kayre dana fa laaleeg càndum 2, loolu mooy drapeau PDG Jibi Dia. Bébé Garga di fa laaleeg Bib Diop, ñu ne loolu mooy drapeau CNPE di consortium national des prestataires de l'énergie. Cheikh Bari di laaleeg Kanabas, Kirikou ak Boy Silla, Viengolo ak Marley Junior, l'enfant de Morola ak Boy Ndiaye, Sóoraaleeg caatu Tunduba, caatu Mbokkal ak Sita bu Refane, jeunesse ak Boy Seydi. Entrée ba mu ne supporter 2000 francs, amateur 5000, bu dee loose 10 000 francs. Animation ba ñu ne Momo Ngom moo fas yéene feggoog Ndey Fatou Adama Jali. Ñu ànd ak établissement Touba Darou Rahman, ànd ak Harmonia, ànd ak Boisson King, ànd ak Sapronet, CNPE, Senpass ak Microsen. Le 9 décembre ci arène nationale, diggante Abou Ndiassé Giro Seras, ñu seetaan ana kan mooy xuus jàll.